Waaye koo ne soxna mu ne yii naa xaar rek di xaar, ndax ku fekk xaal boo xam ne bii dañ koo xar teg moroom ja ca kaw mu xonq coy, booy jënd doo ko jënd. Xaar bi, xaal bi nga xam ne kenn laala googu ngay jënd, loo ci fekk baax na, waaye biñ xar, biñ xas ba xar ba nga xam ne mel moom xel xaaru di ko jënd moom. Am nañu koy ragal ndax ngelaw lu bari li, microbe yi, am ñu koy ragal ndax bët yu bari yi, am na ñoo xam ne bu ñuy lekk kenn du leen gis. Waaye xaal yooyu, xaal boobu moom waajaluñ ko ngir mu jar moom dem fenn, moom dem ci kër yu yiw yi moom. Kooku boo ko saraxee sax dongo yi am moroom ci xëcc ko ne ko lii bët yi da cee bari. Waaye foofu lañ bëgg a jëme jigéen ñi, maanaam génn leen ci mbedd mi ñuy def yaramu neen. Yaramu neen boobu nag yëmut ci yaramu neen kese, waaye lépp loo xam dañ koy publicité te nee dañuy xeexal jigéen xàqam. Lu ñuy publicité bëgg mu siiw, jigéen la ñuy fab teg ci kaw, diw ko ba mu ne najj, te fekk lu xóot lañ la mas ci biir. Diw ko ba mu ne najj na jaaral, ñu def ko yaramu neen, teg ko ci wetu oto bi, muy wëndeelu ci oto bi. Ñu bari danañ xool oto bi, waaye kooku la ñuy jëkk gis, daal di koy fixé, gëm liñ leen wax ne kii oto bi lay dawal, moo leen koy tax a jënd. Mboolem yi nga xam day lor nit, moo xam wér-gu-yaramam te ñëpp xam ko, lu ci bari, yu ci baree bari jigéen la ñuy jox mu di ko jaay. Nga xam ne da ngay xoolaale jigéen ji, lambal ko moom mii jaay nag su lambee li muy jaay nu mu war a mel, nu ñu ko war.